Dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ren ak dossier wu ki nga xamante ni moom moo di Ndiap Zo ak kii di Liss Ndiago. Ñu tegoon leen loxo nag fan yi ñu wees nag, ñeel daal mbokk yi mbirum drogue bu nga xamante ni daal dañoo njot nag dañ ko doon jëfandikoo, am ci sax daal mbokk yi yeneen nit yoo xamante ni nag dañ ko doon itam nag daal di jaay. Mu nekk daal nag mbokk yi benn groupe bu cinq personnes yoo xamante ni daal bokk na ci kii di Ndiap Zo ak kii di Liss Ndiago. Li xibaar yi xam ne nag daal nag moo di déglu nañ leen sax ci ab procès verbal bu nga xamante ni nag mbokk yi dafa nag jëm ci daal li ngeen daal di toppee ñoom ñaari itam nag nga xamante ni daal ay célébrité lañ. Kenn nit ñoom di woo ki turu Ndiap Zo daal nay itam nag reconnaître nag la nga xamante ni moo di nekk ab consommateur ci wàllum drogue. Loolu la xibaar yi xamle. Waaye tamit nag daal nay wedd nag nekk daal koo xamante ni tey jii dafay trafiquer drogue boobee ne niki noonu itam sax nag ka nga xamante ni moom moo di Liss Ndiago di ab mbër bu siiw. Xibaar nee na itam moom daal nag neen sax ab consommateur nag, waaye nekkul nag benn yoon ab dealer. Loolu lañ daal di xam ne nag ca ña nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yooyee ne ci biir dossier bi doon sax nag am na kenn koo xamante ni ñu ngi koy woowee ki turu Siraba Diagne alias Siteu. Moom daal neen sax dañoo njot nag moom daal ab présumé dealer la bu nga xamante ni nag moom moo doon trafiqué lii di drogue boobee ne. Waaye tam sax nag neen daal moom biñ ko bàyyee ca kaso yàggul dara sax donc ko toppee la nga xamante ni moom moo mel noonee ne ci wàllum nag jëfandikoo ak jaay lii di drogue. Ak itam daal nu mënti am mbokk yi, bu changement amul nag ñoom ñii sax brigade gendarmerie bu Kër Massar sax da leen defere ci kanam procureur gannaaw teg loxo bi leen teg loxo. Mbokk yi, mbir mu doy waar nag am ci diwaanu Thiès kaay ci quartier Concorde féetee ci commune bu Thiès Ouest, ñeel daal nag mbirum sàkku jëmale ko nag ci mbirum borom ñaari tur yi. Benn xale bu góor boo xamante ni daal dafa toll ci 20 at daal jamono bi yoon mu ngi koy wër. Gannaaw daal nag mbokk yi ab benn xale bu nga xamante ni dafa toll ci 7 at daal nag feebaroon ba itam saa ay waajuram daal di jaaxle lool ci ay malaise yu nga xamante ni moom xale bi daf ko doon def, ba sax noonu daal la ko nag waajuram bu jigéen yóbbee woon ci l'hôpital daal mbokk yi. Ba ñu itam daal nag mbokk yi nag xam daal nag moom mi sax dañ ko doon daal di sàkku te sax nag loolu ab góor moo ko doon def. Ci lañ daal di nag porté plainte nag jëmale ko ci ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der itam sax nag yëgal leen daal seen doom jógee ne dañ ko doon sàkku. Noonu daal la takk der nag ñëwee woon sax ci kër googee di xool xale bu góor bi, waaye sax fekk nañ nag mu daal di daw, kenn gisu ko. Jamono bi nag daal xale bu góor boobee ne kenn teg ko bët, waaye daal neen daal nag cousin bi nag la jàppoon di ko tëddee suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ba saa daal instant bi may wax ak yéen nag mbokk yi mbir mi mi ngi ci loxo yoon nag, ñuy xaarandi ana fan lay mujjee ci gëtu ña nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yi. Mbokk yi, ab opération de coup de poing bu nga xamante ni nag brigade régionale bu stupéfiant bu Ndakaaru Njaay ñu ngi ko doon amal nag saa tax daal mbokk ñu daal nag démantelé ab réseau bu yaatoo yaatu bu nga xamante ni nag mbokk yi sax ñooñu daal dañ leen daal di ràññee lool nag ca la nga xamante ni moom moo di wàllum njaayum drogue foofee ne ca quartier HLM Waagu Ñaay ak Hann Mariste. Ñetti nit nag jamono bi mbokk yi jàpp nañ leen, loolu la xibaar yi daal di xamle ci benn guddi goo xamante ni daal nag mbokk yi neen daal diggante 2h30 jëm 4h30 du matin daal policiers yi nag ci leen daal di jàppee sax ñetti samba boo yooyee ne képp kenn ci ñoom daal nag mbokk yi sax yaa ngi itam nag doon dawal la nga xamante ni moom moo di moto ñu toppalante ko woon. Ki njëkk ci ñoom nag di sax ki turu Sey Njaay toll ci 19 at, moom daal neen daal nag nekk sa daal ku nga xamante ni mbokk yi ràññee nañ ko lool nag ci li nga xamante ni moom moo di dugg ak génn nag ci wàllum sax jaay la nga xamante ni moom moo di këch boobee ne nga xamante ni yenn saa yi nit ñi dañ ko utiliser nag mu ko doon itam nag jaay sax daal mbokk yi 10 000 francs CFA. Waaye tamit daal sax am na yeneen ci ay jumtukaay yoo xamante ni fekk nañ ko ci moom bi ñu ko tegee loxo. Ñaareelu nit bi itam nag di ki turu AM Mbay toll ci 33 ans, ñu gën koo xam ci turu Amdi, moom itam daal nag saa neen daal nag yóbbu nañ ko nag ci këru ka nga xamante ni moom moo di fournisseur bi sax ngir amal lii nag ab perquisition. Ci saa lañ ko daal nag itam fekk ci néegam moom AM Mbay daal la nga xamante ni nag moom daal mbokk yi ay jumtukaay yu doy waar ci la nga xamante ni nag moo jëm ci nag wàllum drogue. Waaye saa itam daal nag fekk na fa daal nag mbokk yi benn commande boo xam ne daal toll na ci sax 75 000 francs CFA bu mu waroon yóbbu ci itam nag benn hôtel boo xamante ni daal mbokk yi mi ngi foofee ne ci diwaanu Hann Bel-Air. Ñoom ñett ñëpp daal nag mbokk yi daal teg nañ leen loxo sax parce que itam sax ñoom mbokk yi nañ leen yóbbu ci kanamu enquêteurs yi. Waaye daal am na sax keneen ko nga xamante ni jamono bi mi ngi ki turu o Camara, moom itam yoon mu ngi koy wër. Mbokk yi, ci diwaanu Médina.
Mbir mu doy waar itam daal di fay am ñeel daal benn waay joo xamante ni sax moom daal neen nag yàpp xar boo xamante ni dafa dee ba commencé woon sax nag soppeeku nag, loolu doon jaay foofee ne ci diwaanu Rëbës. Mu nekk daal nag mbokk yi ab koñ boo nga xamante ni soriwul dara Medina, ndax daal commissariat bu Medina daal mbokk yi ñoom ñoo amal interpellation boobu bi sa 11 fan ci weeru juin atum 2026 bi ñu nekk daal. Moom waa gi nag ñu ko doon soupçonné nag la nga xamante ni moom moo di mbir abattage clandestin, waaye tamit nag mise en danger de la vie d'autrui et tentative de vente de viande impropre à la consommation. Mbokk yi, loolu lépp daal nag mbokk yi nekk daal ay mbir yoo xamante ni tey jii kat dañ ko njorte ba tax sax yoon teg na ko loxo. Moom daal di nag jamono bi sax daal mbokk yi nag teg nañ ko loxo daal ba itam ibbiwaat am la kenn ngir xool ba xam sax amul ñeneen ñu nga xamante ni dafa lëkkaloo ak ñoom ci ñaawteef yooyee ne. Mbokk yi, benn mbir mu doy waaye nag daal di am sax foofee ne ca commune bu Mlomp, nekk nag ci département bu Oussouye, ñeel daal mbokk yi benn xale bu góor boo xamante ni mi ngi yokki turu ensemble, di étudiant en master 2 en philosophie à l'université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Njaay. Daal neen daal nag moom sax bokk daal ci benn association boo xamante ni nag dafa ŋànk étudiants yi nga xamante ni mbokk yi ñoom ñooy ressortissant Mlomp boobee ne moom daal dafa daal di nag faatu ci anam bu doy waar, ndax neen daal nag moom sax ci seen ginnaaw kër lañ ko fekk nag mu daal di pendre boo am nag daal di fay jaaree ñàkk bakkanam, ndax néewam daal neen sax yóbbu nañ ko foofee ne ca morgue bu district sanitaire bu Oussouye. Mbokk yi, foofee lañ ko daal yóbbu naa sax ngir ibbi ab l'enquête ca la nga xamante ni moom moo di mbokk yi situation bu doy waar boobee ne. Mbokk yi, ñu daal di dem nag foofee ne ca diwaanu Kaolack nag àddu sax ci mbir mi nga xamante ni daal dafa ñeel nag benn waaye joo nga xamante ni nag dañ koy toppee mbirum sàkku ci benn xale bu jigéen bu nga xamante ni amagul sax 15 at. Sûreté urbaine bu commissariat bu central bu Kaolack daal mbokk yi ñoo ko daal di teg loxo nag, moom mi nga xamante ni moo doon amal jëf ci ñaaw jógee ne bisub 9 fan ci weeru juin atum 2026 ba sax daal di koy placé en garde à vue. Lépp nag mbokk yi mi ngi am daal ci benn mbir bu nga xamante ni mi ngi amoon bisub 8 fan ci weeru juin atum 2026 waxtu 23 heures, gannaaw sax biñ ko yëgalee nag takk der daal nag ñeel daal ay itam nag sax waajur yoo xamante ni nag dañoo ñëw itam nag daal di nag boole ka nga xamante ni moo di waajo daal di jàpp seen doom yi di leen itam nag tëddee, waaye tamit sax nag mbokk yi di leen itam nag woon sax ay vidéo yoo xamante ni daal ay vidéo yu safaanu la nag di leen di jàngal la nga xamante ni nag moom moo di ay jëf ju ñaaw. Loolu lépp nag daal nag mbokk yi sax nekk daal ay preuve yoo xamante ni parents yi am nañ ko ba tax daal nag moom waa gi daal nañ koy jàpp sax yóbbu ko fële nga xamante ni nag moom moo di ca commissariat bu ko ak mbokk yi sax neen daal daan nañ koy placé en garde à vue, fas yéene ko yóbbu ca kanam ka nga xamante ni moom moo di procureur, di ko itam nag toppee daal mbirum sàkku ay xale yoo xamante ni daal amaguñu 15 at. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yoo xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñëw ak yéen ci faram fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, mbir mu doy waar moo am ci diwaan Touba Mbacké, mu di benn soxna soo xamante ni daal dafa doon am doom daal di fay jaaree ñàkk bakkanam. Loolu nag ay mbokkam jàpp ni daal warul nekk ab situation maanaam boo xam ne dafa war am, ndax ñoom daal gisuñu woon benn inconvénient boo xam ne tey jii kat mën na tere seen doom jooju daal di itam nag ñàkk bakkanam ci situation boobu. Ni mu demee ak ñoom ni nga ko dundee, damay ni bàyyi ngeen teewlu ko.
Maaleykum, maa ngi nuyu Sénégal gépp te di leen wax njàqare ak tiis ak naqar bu ma dal ci benn clinique bu sama doom amee doom. Karak bi muy dem ci clinique bi moo taal otoom dawal ba ci buntu clinique bi mu taxaw dugg, fekk may waaju julli timis. Bi ma jullee timis ba pare mu wooma, ma ne ko foo ne? Mu ne maa ngi ci clinique bi. Ma ne ko ah, mbaa jàmm? Mu ne ma man de damaa julli tàkkusaan ba pare tàmbalee signé, ma ne naa dem xooli sama bopp ba xam. Bi mu demee ñu téye ko, te nee na bi mu dem avant muy egg woon na borom clinique bi, mu ne ko demal, xale yaa nga fa. Te daf ne doomam borom clinique bi daf ko ne woon doom ji dafa toog en siège muy signé di ca boole. Waa jooju doom kon lu ci war? Doom joo xam ne dangaa tooge en siège, sa yaay di signé di ca boole, boobu doom dañ ko war a bàyyi mu accoucher normal wala dañ ko war a opérer? Defuñu ci lenn, xanaa daje fa ak ndaw soo xane ma ngi koy wëlbati gauche di ko wëlbati droite, mu dem ba yuuxu fu baatam joti nañ ma opéré, mënumaa accoucher normal. Jëkkëram wax ne bi mu waxee loolu docteur bi def ko ni fii dans les 5 minutes dina am doom. Am na doom, doom ji juddu na. Bi doom tànk doom ji génnee, docteur bi xëcc na ko. Bi mu ko xëccee, xëccaale na butitu njurukaayam, dagg na ko, deret ji wër ko. Amuñu menn pexe, téye ko fa naan nañ jëndi garab yoo xam ne daf koy mën a Calmé. Jëkkër ji wër na hôpital yi ci Touba ba mu daj, dañoo mujj ne ko dellool ordonnance bii amul. Loolu la jëkkër ji wax, loolu lañ ko wax ne loolu la ko borom pharmacie yi wax. Mu delloosi ko. Man lépp maa ngi sama kër de. Bi nga xamee ne nii nag dem naa ba 2 heures de matin la ma jëkkër ji woo. Fekk na bi mu amee doom woo na ma ne ma am na doom, ma dégg doom ji di jooy, ma daan ne ah kon de alhamdulilah rabbil alamin, gannaaw am na doom. Man daal di dem tëdd. Ba 2 heures de matin jëkkër ji woo ma ne ma léegi borom clinique bi mi ngi koy envoyé jànnatu parce que li muy sotti ci deret dafa bari. Ne ma xaar ma ci buntu bi ma ñëw jël la. Ma xaar ko ci buntu bi mu ñëw jël ma. Avant may egg fekk naa ñu dugal ko bolok. Maire yi nga xam ne ñoo toogoon foofu yor seeni doom ñii accouché ba pare, ñenn ñi ñu di leen waaj a opéré, ñoo ma ne xale bi de bi mu agsee bi ko docteur bi di wàccee mbuusu 20 la yor, ci la taataan deretam ci. Loolu nag xam ngeen ne kon la ko dal ca clinique ba la ko dalee, dalewu ko fenn lu may ci clinique bi. Léegi nag clinique bii noo ngi yuuxu nun waa Touba ak waa réew mépp nañ ñu wallu, ndax sunu doom yaa ngi jeex. Wax dëgg Yàlla lor nan nu ba ci kanamu Yàlla nag, ndax yóbbul nañu jëmm ju am njariñ, yóbbul nañu jëmm ju jaboot, dem wàcc fi ak njabootam akub liiram. Ñun ñi ko yor ñu nar a souffrir, moom mi nga xam ne moo ko réew li rey ko, mi ngi ci jàmmam ak salaamam moo ko njabootam. Kon nag loolu teguwul fenn, ñoo ngi yooxu nag di ñaan wallu. Képp koo xam ne mën nga noo jàppale ci lii nga xam ne mooy naqar wi nu dal, noo ngi lay tàllal loxo, bëgg nga jàppale nu ci. Ndax bi ñu demee fekk naa ñu dugal ko bolok ba pare, li ñu daggee ci butitam gi man mii lañ ko teg sama loxo, maa ko indi ba sama kër, ma gas ko suul. Loola it ki ko opéré bi mu génnee daf ne alhamdulilah, opéré bi réussir na, waaye fañ ko tëraloon ba ni mu wuyjee boroomam wëlbati ko wut benn yoon, ba ni ñu ko fa tërale ba ni mu faatoo wëlbati ko wut. Ah, léegi nag ki ko ku sewoon rey ko, moom mi ngi ci liggéey bi di liggéey, heure bu xëyee xëy clinique boobu, heure bu ñu xëyee ubbi, pour lan? Nekk fi daal di rey doomi jàmbur yi guddeeg bëccëg suba ngoon, seeni ndey ak seeni doom di souffrir guddeeg bëccëg suba ngoon. Loolu des na ci wax, ndax teguwul fenn, fenn la teguwul dëkk. Dañoo war a xam ñàkk ni mu mettee te ñàkkoo ci kaw yoon, ndax jigéen bu dee signé doomam toog à siège, benn loxo wuru koo laal bu dul kuy opéré. Kuy opéré rek ko war a laal, waaye ko opéré wul waroo koo laal. Kon nag noo ngi tàllal sunu loxo justice, di tàllal sunu loxo mboolem koo xam ne ko am kàddu nga ci réew mi, nga dimbali jigéen ñi. Nun ñàkk nan ba pare de, te xam nañ ne nun duutu nu am, waaye nag dañoo bëgg a protéger ñi nga xam ne seeni doom ña ngay visitoo ca clinique boobee, di fa amee doom, di fa fay xaalis bu weex tàll, te attaa ñu am, attaa ñu ñàkk.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sant. Maa ngi leen koy def nag ci anam bu triste, anam boo xam si ni maa ngi àdduna rek mettitu xol ak tiis ak jaaxle. Tey dañoo am rakk yoo xam ne si nii ñu koy wax Fatma Diagne, dëkk fii Touba Mbacké, di doomu Abdou Diagne ak Soxna Faati Dieng, di liggéey 28, di commerçante, bokkoon ci ahlu liggéeyal Bamba, nekkoon jigéen ku jàmbaar, jiite woon jigéen ñi, bokkoon ci orphelinat yi, lépp loo xam ne si ni tey loo xam ne dafay jëmale kanam dëkk bi ci lu baax mu nekkoon ci. Yàlla nag njëkkoon koo dénk borom kër, borom kër boobu suñ bu nekkoon doomu nijaayam, suñ borom jël ko bàyyee ko ak juróomi bant. Yàlla def tey ni ko diine waxee rek, muy dund ba gisaat keneen ko xam ne gis na ne mën na ko yor, am na ci moom yaakaar, sëy dox seen diggante, ñu koy wax Omar Thiam. Ba mu duggee ci sëy bi, Yàlla def mu wan na ci lor. Ba mu ci wan lor, doon visité ji clinique bu naan clinique bu madame Traoré, di fa dem di jëli ay visitam comme ni mu ko daan defee su mosaana nekk en des temps. Ba Yàlla def mu xëy jour Tabaski, xëy rey xaram, lakk xar bi, waa kër gi lekk ba mu dressé photo def lépp, ne naa tëdd néegam dallu. Fi mu naa tëdd néegam dallu ba ab diir, jëkkëram daal di egsi. Bi jëkkëram egsee, mu ne ko daa mel damay sañe. Jëkkër ji moo mooy nettali, nee na mu ne ko jugal, amatoo toogaay. Bi mu jógee ci kër gi dara dalu ko, dafay sañe rek. Mi ngi fekk yaayam dugg ci salle de bain bi di jàpp pour timis. Mais bi mu fi jógee dara méttiwu ko, moo tax àndut ak kenn, boroom këram moo ko gunge. Bi mu génnee oto bi sax, bi ko boroom këram nee ko ma dawalal, dana ko déedéet, bàyyil ma dawalal sama bopp, taal otoom.
Jëkkëram toog ci côté bi, mu dawal ba ci buntu clinique bi, mu gaare. Bi mu gaaree dugg ci clinique bi, jëkkër ji moo may nettali, nee na sage-femme bi woo na madame Traoré bi muy dem, ne ko maa ngi jëm ci clinique bi, damay saigner. Mu ne ko demal, am na ñu fa nekk. Bi mu àggee, xam naa mbirum jigéen mu war a am doom wala xeet yu mel noonu ci leen wax ñoom. Nee na ñu tëral ko, affaire yi metti. Bi affaire yi mettee, mu ne teeg ma opéré. Jëkkëram moo may nettali, Omar Thiam, nee na wax na ko plus de trois fois, précisé na ko. Nee na sage-femme bi ne ko bàyyi ko, dans 5 minutes dina am doom. Omar nee na dans 5 minutes tànk bi daal di génn. Nee na bi tànk bi génnee, ñu daal koy xëcc. Nee na bi ñu ko xëccee, mi ngi jafandu ci mbubbam. Nee na daal di gàññi. Nee na bi mu gàññee la xam ne gaañ nan ko. Nee na bi ñu ko gaañee, Omar nee na médecin yi ci saase moom dañ ko bindal ab ordonnance. Bi ñu ko bindal ordonnance, nee na mu dugg dëkk bi di daw di wër, fu mu dem ñu ne ko amul, fu mu dem ñu ne ko mu. Nee na mu dem ba Mbàkke, ñu ne ko ordonnance bi ñu la bindal amul. Nee na si la woo sage-femme bi. Bi mu ko woowee, jox ko borom pharmacie bi pour ñu sansel ko garab bi. Nee na bi mu ñëwee, Fatma continuer di saigner. Te biñ koy opéré, nee na amul poche d'eau. Jëkkëram moo may nettali. Amul banque, amuñu banque de sang, amuñu dara, amuñu ambulance. Léegi après, nee na ñu nekk fa, mi ngi am doom ay 22 heures. Woo na yaayu xale bi, soxna Faati Dieng, ne ko Fatma am na doom. Mais foofu rek, loolu rek la ko wax. Mu léegi mère bi dégg xale bi jooy, mu ne alhamdulilah. Ñu toog ba ay 2 heures de matin après, ñu soog ñu woo ne ñu am doom gi dafa am ay complications. Ñu woo madame Traoré ci li ma boroom këram nettali. Nee na mu daw ñëw. Nee na bi mu dawee ñëw, ñu fekk Fatma état bi mu nekk. Nee na jotoon naa nelaw sax, dañ ko doon yee ndax li mu perte ci deret. Nee na après moo amee arrêt cardiaque, moo may net am hémorragie. Léegi après, nee na aussi suukar si yéeg. Nee na madame Traoré bi mu ñëwee, soluñu ay dàll, moo personnel am bi dañ koo yéegal ci auto personnel am, daw wuteeg moom hôpital Janatu. Bi ñu àggee hôpital Janatu, fekk fa docteur bu naan Basile. Basile bi ñu egsee, Basile moom it moo wax ci hôpital bi may dégg.
Même yaay bi jox nañ ko benn blouse boo xamante ni deret la taxoon.
Waaw.
Moo ko doon fóot.
Waaw.
Blouse baa ngi fii ci kër gi, blouse médecin yi.
Voilà.
Boo xam dafa fees dell ak deret.
Waaw.
Moo daal fii ci kër gi.
Voilà, yaay mit jox nañ ko benn blouse, comme ni ko sama rakk bi waxee, boo xam ne dafa fees dell ak deret. Indaal na blouse bi ci kër gi. Liñ daggee ci butitu njurukaayam bet, mère Dieng leen ko jox. Bi mu ñëwee ci kër gi la ko gas suul. Bi mu ko gasee suul, Basile bi mu ñëwee nee na erreur de médical la. Nee na am na médecin bu am na malade bu mu waroon a opéré. Nee na bi Fatma ñëwee, dafa pousse malade bi mu waroon a opéré. Nee na matériel bi mu doon opéré malade boobu si la opéré Fatma. Bi mu ko opéré, nañu danger yu amoon ci biir bi actuellement nii, alhamdulilah, opération bi réussir na. Bi ñu waxee loolu, après ñu jàllale ko réanimation, mu def fa plus de 9 jours. Léegi bi mu demee réanimation, Basile encore ne ñu waat bi mu ñëw fii amul toq deret, dafa jeexal takk deret bi mu egsi. Nee na bu defoon plus de 5 minutes day dee sur le coup, wala bu ko fekkoon mu dem Dakar mu voyagé wala xeet yu mel noonu. Xamal nañu carrément clinique bi ñoom ñooy responsable bi. Basile leeral nañu loolu ci biir hôpital bi. Léegi nag loolu moo tax ñu am ci jaaxle ak jom, ndax bàyyi na fi njaboot gu sew. Tey njabootam gi lu ci bari ay jigéen la. Njaboot gi ñi ci ëpp tey seen bàyyi wuy ji na àdduna. Tey ma naan ki mujjee am la baayam nekk fii di dund. Ñu jaaxle boole ko mettit ak tiis, di ci woo procureur général, président de la République sax ñu ngi ko ci woo, di ci woo ministre de la Justice mu autosaisir ci lii, ndax lii nga dëkk bi ñu naan Touba bari na fi jigéen di am doom di génn àdduna ci anam yu mel nii dafa bari. Tey it du mujj fenn, da ngay wax ñu ne Yàllaa ko dogal, Yàlla mooy rey, d'accord, mais nag Yàlla daf ñu jox xel ñu koy utiliser, mu jox ñu ay moyens yoo xam ne dañ koy jëfandikoo. Tey nag ñu ngi ciy woo ñëpp, képp koo xam ne si ni tey mbirum jigéen ñor na la. Tey wax dëgg Yàlla, jigéen Touba yëpp ñu ngi sëngéem, ñëpp a ngi tiit. Tey jigéen génn ku ci nekk boo tollee diggante sa fi ak sa digg bopp bi, ndax jàpp nga ne lii nii mën na la cee fekk, te ñi muy rey bari nan. Tey na ci ñëpp taxaw. Ñu ngi ciy woo xalifa général de Mouride, Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, di ko wax ne ñun ak njabootam lan ak taalibeem lan, Mais dëkk bii li fi am jéggi na dayo. Lii nañ ci taxaw wax ci.
Kon nag mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Lii nag ñoom di mbokk xale bu jigéen bi wala mbokk xale bu jigéen bi moo ko wax, ñoo ko déggandoo. Donte nag bakkan nag moom du passé heure am, waaye yenn saa yi nag dañuy jàpp ni rek am na loo xamante ni bu amee mbirum négligence daf ci am. Waaye tamit nag version hôpital Touba bi itam nag bëgg nañ ko am, ndax ñoom ñoo wax ñu teg, waaye tamit nag dañuy naan ñaari côté yëpp la ñu war a déglu. Ñun tamit ibbi nañ leen si suñu ay bunt, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa hôpital bi. Mën nañu envoyé sax message ci 76 290 40 33 wala 77 618 62 08 bu dee dañuy bëgg a tontu. Ndax nag itam xam nga joxe xibaar moom bu benn parti waxee d'accord, waaye tamit nag nga jël ñaari parti itam nag mbokk yi, askan wi dinañ mën a xam bu baax a baax la moo daal di xew. Mbokk yi, am nañ mbégte kontaante. Kon daal li moo nekkoon tey seen revue de presse ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, xam naa motivation du jour bi dina ñëwaat suba. Nuyu bu baax a baax yaayu émission bi Yaa su ko Diouf, ziar ko bu wér, macha Allah. Waaye tamit nag nuyu bu baax a baax Alaaji Maour Mbaye di suñu nijaay bopp, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di suñu papa bopp, moom itam ziar ko bu wér. Nuyu tamit Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, ñu ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Nuyu nañ itam nag bu baax a baax Oustaz Médine Diop, Oustaz diaspora bi nga xamante ni jamono bi mu ngi ci réew mi, ñu ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Waaye tamit nag noonu laay nuyoo bu baax, macha Allah, Alaaji Cheikh Thiam di suñu nijaay bopp, sama xarit bopp, Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu, maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Serigne As Diop bu sëñ Moussa Bass Al Amin, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ali Thiam di sama nijaay bopp, moom itam maa ngi koy ziar bu wér. Waaye tamit nag nuyu présidente des Jaamu Tukulóor de la diaspora di Adja Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit nag soxna Maam Jaara Njoon, ñu ngi koy ziar bu wér, moom itam jox ko wàccuwaayam, macha Allah. Noonu itam nag laay nuyoo bu baax a baax di ziar ak tatagal Xaaji Jaaw Barcelona, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Jaata Claris di sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Xaaji Moussa Dia borom Kidira, maa ngi koy nuyu. Soxna Awa Xuna Chiru, soxna Aminata Dieng borom Maroc, borom màggal gi yaa ngi koy waaj, macha Allah. Ñu ngi koy waaj de ren moom, xam naa moom ku demul màggal ba ñu jàpp ma. Yàlla baax na, macha Allah. Waaye Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla may ñu fekkee ko tal ko, incha Allahu taala. Maa ngi nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, Kevin Massé, maa ngi koy ziar bu wér. Soxna Aminata Diop borom Paris, maa ngi koy ziar, macha Allah. Ibrahima Mbodj, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Yaat ma Seck, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Yamar, yow itam nag ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, macha Allah. Njabootu ndem si Yàlla Adja Wari Fofana, ñu ngi leen di ziar bu wér. Ak tamit Elimane Sarr, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Matar Sarr moom itam nag ak Souleymane Camara, ñoom ñëpp, Mansour Ndione Kaana, yéen ñëpp rek, macha Allah, ziar nañ leen bu wér. Ma kon mbokk yi, kon daal foo waay nekk rek xam leen que ziar nañ leen bu baax a baax. Nuyu nag bu baax a baax sama jigéen bopp, di soxna Aïssatou Kane borom kër yaa di Evans, sama yaay Adja Mada Diop, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu wér, nga xam ne moom itam bokk na ci ñuy bàyyi xel. Mbokk yi nag dafa am koo xamante ni daf ñu doon déglu bis bu nekk, ñu ngi koy wax El Hadj Malick Sy. Yàlla dafa def mu noppalu ma ci alxamis bi. El Hadj Malick Sy dëkkoon Thiès, quartier Mbour 3, ci ginnaaw Sarado bi. Bokkoon na ci ñi nga xamante ni mbokk yi nee na ma fajar bu nekk su ma dégloo Oustaz Hady Niass yow laa kiy teg. Amoon loolu taxawaay ci njabootam, baaxoon loolu, yéeg ñu loolu itam, macha Allah. Nekkoon tamit nit ku discret. Moom moo daal di génn àdduna, yóbbu nañ ko Tiwaawoon, jébbal ko boromam, di ko jàll ay njabootam yëpp nag, rawatina nag suñu xarit bopp soxna Xadijatu Si, ñu ngi koy jàll bu baax a baax, macha Allah. Kon daal Alaaji Malick Sy moomu nekkoon ab internet bu ñu doon bàyyi xel, moom itam nag daan nay ñàkk, daan nay génn àdduna ci alxamis bi, jébbal nañ ko boromam ci Tiwaawoon. Sarax si itam nag démb la woon, macha Allah. Ñu ngi koy jàll ay njabootam yëpp, macha Allah, mbokk yi. Waaye daal itam nag képp koo xam te ne am nga fait divers booy envoyé, mën nga ko envoyé ci 77 618 62 08, 77 618 62 08 wala 76 290 40 33. Mbokk yi, fàttali leen itam rek, mbokk yi, suñu jigéen bopp di soxna Ami Thiam borom Thiès Habitat, pour yéen ñi nga xamante ni am ngeen yéene ay bëgg jënd terrain yu baax yoo xamante ni nag boo ko jëndee doo ko rëccu, ndax mi ngi nekk ci ginnaaw seen Iran. Digganteem ak seen Iran, bu dee oto nga yor, boo ko dawee 10 minutes di nga àgg. Lotissement yoo xamante ni daal accessible na lool. Kon yéen ñi nga xamante ne amoon ngeen yéene jënd terrain, bu ngeen ñëwee maanaam moom dina leen accompagner avant tout, wan leen fu terrain bi nekk. Bu ngeen fayee am décharge, mu dem accompagner leen ci frais de dossier bi, ngeen fay frais de bornage bi Tivaouane, ñëw enregistré ko, ngeen am seen papier encore nag, mu dugal leen ko impôt pour mu nekk daal papier impôt, ngeen mën am papier bail. Loolu lépp daal nag mbokk yi, à 1 million 200 maanaam la ñuy jaayee terrain bi. Après nag ñu accompagner leen mbokk yi ba nga am papier impôt.
Loolu nag mooy li nga xamante ni instant bi am na ci Thiès. Kon daal xéewal la. Kon ngeen ñi nga xamante ni bëgg ngeen ci daal, mën ngeen ñu message rek par 77 618 62 08 wala 76 290 40 33 nag ngir ànd ak Thiès Habitat ci terrain yi nga xamante ni mbokk yi jamono bi mu ngi ko yombalal askan wi ngir ñu am ko. Gërëm bu baax a baax borom kër gi DG Omar Selitir mbokk yi, ak képp koo xamante ne yaa ngi jàpp ci liggéey bi mbokk yi. Kon daal mu ngi noonu, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd.